Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki bokk na ci synergie yu organisation wu société civile pour la paix. Ñoom itam ñooy sàkku ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi leen denc ci kaso bi, ñu daal di ñibbi ci li nga xam ne moom moo di seen ak njaboot. Ñenn ci ñu nekk ci kaso bi itam te itam amal grève xiifal ci la jamono, ñu ngi sàkku ci ñoom ñu mën ko rek daal di dakkal. Jàpp leen lim bi lu toll ci 1103 ci ay jeunes candidats ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu mbëkk mi, des nañ leen financé nga xam lu ni mel di projet gouvernance migration ak itam li nga xam ne moom moo di développement. Lu ni mel itam ki nga xam ne moom directeur général bu appui ci sénégalais de l'extérieur, moom Amadou François Gaye, moom moo xamee lu ni mel ci aw xew-xew woo xamante ni nag ñu ngi ko doon buural. Daañu waxtaanee wàllu tàggat yaram. Xam ngeen ne Ligue des champions dina dellusiwaat 19 jàpp 20 fan ci weeru septembre. Mu mel itam lu toll ci 20 wala bokk 33 ci ay club yoo xamante ni itam daal nañ koy tas ci lu toll ci juróom-ñetti groupe yoo xamante ni faaw ñu laale. Lu ni mel daañ ci def aw gëstu yaa Ibrahima Kane moom moo ñu koy tekkil. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxee la tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Mbokk yi, ñu door xibaar yi ak itam ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye wi nga xam ne itam ci la jamono daal nañ koy may bàyyik nëgëndiku. Xam ngeen ne xaw naa rek yàgg ci li nga xam ne nag moom moo di kaso bi boobaak léegi, waaye jàppale ne bu ñu sukkandikoo ci ñenn ci ñu nga xam ne nag ñu ngi koy layool aw bàyyim nag, ñu ngi ko rek tënk ci ay ponk yoo xamante ni nag may ñu benn yoon muy wax ci lépp lu ñeel li nga xam ne itam moom moo taxoon ñu daal di koy téye. Xibaar bu ni mel daañ ci dikkaat ak yéen nu mu gën a yaatoo ak suñu ay ndaw. Mbokk yi, ñu wax ci leneen, synergie yu organisation wu société civile pour la paix, ñoom itam ñooy sàkku ñenn ci ñoo xamante ni nag ñu ngi nekk ci kaso bi, ñu daal di bàyyi ñibbi ci seen ak njaboot. Xam ngeen ni itam am na ñenn ci nekk ci kaso bi tey amal li nga xam ne nag grève xiifal. Ñoom société civile ñu ngi sàkku ñu dakkal loolee. Ñu teewlu Maimouna Ndiaye ak Cheikh Mbacke Seck ñu amal aw reportage.
Ci table bi ñu ko séq mooy ñi fare ci société civile bi. Nguuru Sénégal nag, ñoom ñii am nañu lu ñu ko dénk loo xam ni tey jii ñi nga ko koy ñaan.
Tabaski lañ ko daan jël, Korité, 31 décembre, ay feetu Pâques, mais ñun dañu profité ci màggal gi di ñaan président de la République mu def lu ñuy wax ay grâce exceptionnelle, ndax ñi nga xam te ñu ngi tëdd ci kaso yi te ñu àtte leen, ñu mën leen bàyyi ñu dem bu dee li ñu def rëyul rëy boo xamante ne nii mën nañ koo teg baaraam. Beneen bi nag, terewul ñuy wax jeunes yi ñu àndax dal, àndax tey, xam ne carte électeur moo fi mën a jëlee nit ci élection.
Gannaaw nguuru Sénégal, ñu dem ci askan wi nga xam ni ñoom la caabi féete ginnaaw ak woy politique yi.
Ñu ngi leen di woo ñu bàyyi grève de la faim bi ngir ñu mën a wëyal suñuy jéego pour seen libération, ndax jàpp nañ ne bu fekkee grève de la faim ñun encouragé nañ ko, day tax ëllëg ku ñu jàpp nga def grève de la faim ñu bàyyi la, te loolu day nekk ay précédents yoo xam te ne je pense que baaxul ci réew. Beneen bi mooy li jëm ci acteurs politiques yi, ñu ngi leen di wax ñu def ay message yu indi dal yu jëm ci seeni njoñ, ndaxte ci dal la ñu mën a eh bien defaree réew.
Ñoom kuréel yi fare ci société civile nee nañu dañuy wëyal waxtaan wi nga xam ni door nañ ko ba noppi ngir indiwaat jàmm ci làng gi. Ñu ngi ñuy wax ni sax nag am nañu ndaje boo xam ni bëgg nañ koo amal ak jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon ak ilimaanu jëwriñ yi.
1103 ci ay ndaw yoo xamante ni itam jot nañ leen a financé ngir rek ñu mën a toog ci réew mi, mënte itam daal di fi liggéey. Ñi amee lu ni mel di projet gouvernance ak itam migration ba ci développement. Kàddu yi ni mel, ki nga xam ne itam moom moo ko yëkkati bokk na ci directeur général bu appui yu sénégalais de l'extérieur, moom Amadou François Gaye lay wuyoo. Alxasan Ba moo tàttaan ay kàddoom.
Tey projet gouvernance migration développement daf ñu permettre ñu mun a ci dossiers yi nga xam ni jotoon nañ ko mu mot ci presque 26 000 dossiers, ñu mun a financer 1103 Jeunes yi nga xam ni dañu déposé woon. Projet bi permettre ñu tamit ñu jël 20 associations ci société civile bi, ñu mun leen financer, jàppale leen. Te financement boobu nag dafa nekk financement boo xam ni dañu leen di ko jox waaye duñ ko delloo, maanaam don la. Ànd ak ñoom tamit ci wàllum formation bi, fexe ba nga xam ni liñ leen jox ñu mun ci jëriñu. Projet bi nag dafa indi lu bees ci wàllum migration bi, ndax dañu dem ñu dem ba waxi territorialisation de la politique migratoire, dugg ci territoire yi, xool nu ñu mun a def ba jàppale ndaw ñi. Waaye lu ci ëpp solo mooy projet bi dafa xeex migration irrégulière, wane ni am na beneen possibilité boo xam ni mun nañ ko fi teg pour xale yi tekki fii seen réew. Donc loolu dafa nekk loo xam ni projet bi moo ngi ci liggéey depuis 5 ans. Tey ñu jot ci am ay résultats. Xam nañ ni tamit ñu bëre ñoo ngi jéem a ut ay financement wala ay formation, ndax mënuñu financer ñëpp, mënuñu former ñëpp. Waaye ñun, au niveau de la Direction générale d'appui aux Sénégalais de l'extérieur, ñoo ngi def suñu kemtulaay kàttan, fexe ba nga xam ni objectif yi ñu am ak indicateurs yi ñu war a atteindre ñu jot ci, maanaam ñu am résultat bu baax.
Mbokk yi, ñenn ñu yëngu ci li nga xam ne nag moom moo di njàng kawe mi, section kuddu, ñoom itam ñoom ñooy sàkku ñu gën a ñoŋal li nga xam ne itam moom moo di seen ak nekkin ci assemblée générale woo xamante ni nag ñu ngi ko doon yëkkati. Jàpp leen ne Mamadou Aw moom mooy secrétaire général wu yees wi àdduna jëmale ci micro Alxasan Ba ak Jaafara Ba.
Ñun waa SYNAPES COUD dañu ñëw pour bokk ci ñii di jàppale travailleurs yi ak administration bi pour liggéey bi gën a jëm kanam, parce que xalaat nañ ne ñun bu ñu ñëwee, peut-être am na loo xam ne am nañ fi li tax, ndax suñu yàggaay fii ak ni ñuy collaborer ak nit ñi, que mën nañu indi quelque chose loo xam ne dina mën a jàppale administration bi, kon dina mën a jàppale travailleurs yi aussi. Donc liggéeykat yi gën a am seen gëdd. Bien vrai que université tey changé na lu bëri, parce que man bi ma fi ñëw en 2000, gisoon na ay CDI yoo xam ne seen salaire 60 000 la woon, et le directeur était obligé même des fois de donner des heures supplémentaires, donc pour mën a compenser yenn yi. Mais avec les PATS ni ñu évoluer actuellement, vraiment conditions salariales yi yokk nañ bu baax. Bien vrai que du doy, te ñëw pour indi suñu contribution. Ñëwuñu pour xeex, ñëwuñu pour xuloo. Dañuy xool lu xam ne ñun gis nañ ne war na demee nen ñi, ñu jox suñu proposition, defar, s'il le faut ñu defar un document, comme ça se fait dans beaucoup de choses, def benn document jox ko autorité, ñu ne ñun lii mooy suñu xalaat.
Mbënd mi ca Kaolack bu jeexul itam dina wàññeeku bu baax a baax ca quartier wu ñu naan Sara. Foofee itam xam ngeen ne fa ndox ma daan jaar dañ ko coppi woon, def ko itam li nga xam ne nag moom moo di aw sën, ci njàppandalu ki nga xam ne moom moo di maire ba ak itam AGETIP. Liggéey bu mucc ayib boo xamante ni naal nañu ko foofee. Ousmane Dem, Thierno Diallo reportage.
Donc canaux yooyu dañ leen di nettoyer ba pare def dal yi, fermer ko.
Xew-xew bi, askanu quartier bii di Sara ñu ngi ko doon xaar bu baax. Li ko waral moo ni canal yile daanaka jafe-jafe la woon ci ñoom.
Pour que au moins population riverains yi ñu nekk en sécurité, xale yi nekk en sécurité. Suñu ko kuulee ba def dal yi, dinañ mën a occuper de l'espace, dinañ mën a gagner de l'espace, dinañ fa mën a jaay, dinañ fa mën a xale yi dinañ fa mën a foo normalement.
Ci yenn ci bërëb yi fii ci commune bu Kaolack, daanaka askan wi dañoo soppar ñi lii di canal yi def ko tuurukaay mbalit. Li ni mel moo tax ginnaaw bu ñu leen tëjee, mairie bi di ko rafetlu bu baax.
Yéen a ngi gis tey mi ngi taw, te soo xoolee at yi passé, heure bi bu masaana taw kenn du fi mën a jaar. Yaakaar naa loolu tamit du lu ñuy wet. Léegi nag li ci des mooy tëj canaux yi ba nga xam ne nii dana sécuriser pour xale yi, dana sécuriser tamit mbalit mi fi doon dugg. Léegi nag looloo tax tamit ñu ànd ko ak AGETIP ak Kilimane, dégg nga, ki responsable service wax la ko, ak tamit équipe municipale bi.
Tuur ay mbalit ci biir canal bokkul ci luy defar ab gox, waaye donte sax ni loolu am na, mairie bi du jukk di nettoyer yooyu le canal.
Yàlla dimbali nañu ba nga xam ne ni 2 at yi liggéey nañ bu baax a baax ci set bi, ànd koog UCG te mu nekk Promojet, ba yaakaar naa Kaolack waa bu ne ku la waxati Kaolack Moo gën a salte Sénégal, bu la neexee mën ngaa xeex te kenn du la ci mën dara, waaye weddil rek.
Lu ëpp 10 at ginnaaw bu ñu defaree yile canal, kenn mësu leen upp. Li ni mel moo tax askan wi di rafetlu bu baax projet équipe municipale bu Kaolack.
Mbokk yi, fi ñu naan Njënde Lagan, foofee itam jàpp leen ne ñàkkum jën dina leen dëddu du yàgg dara, ndax itam ay taax yoo xamante ni dees nañ ko fa amal ngir wàll wi. Ñi xam lu ni mel nag di Agence nationale d'aquaculture, moom itam la mu xamle itam ne moom moo tënku ci boobule financement toll na ci 280 ci ay millions ci suñu ay koppar. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey reportage.
Njenne Lagane nag, directrice nationale de l'aquaculture bi mu fa demee, tase na ak ndaw ñi ak itam jigéen ñi. Lël bi nga xam ne nag moom lañ fa organisé woon, li ko taxoon a jóg rek moo di xamal askan wa fa nekk projet aquacole bi nga xam ni moom la ñu fas yéene indi ci département boobu nga xam ni mi ngi féetee ci département bu Gossas. Nee ñu nag projet boobu lu ëpp 200 nit, ay ndaw ak ay jigéen, mën nañ fa liggéeyee.
Boo fi ñëwee gis nga nu mu soree, amul jën, soree na géej trop. Gis nañ ne aussi gox bu soxla koom-koom, te projet boobu buñ ko fi indee mu dina am koom-koom. Projet boo xam ne mu ngi toll ci daanaka lu ko tax a manqué 300 millions bëriwul. Def fi yarum jën boo xam ne dina indi jën ci gox bi, mais aussi dina tax lu nga xam ne presque dina ëpp 200 ndaw ko lu teg dina mën a am fi xëy ci gox goxaan bi.
Tànn gi ñu tànn Njenne Lagane nag pour yóbbu fa projet bu ni mel lu am solo la, ndaxte foofu am fa jën wala sax yeneen xeeti fruits de mer lu metti la ci askan wa fa nekkee.
Le département de Gossas dafa soxla ay projets yi nga xam ne moo ni mel. Parce que soo jëlee la région de Fatick, le département de Gossas moom mooy parent pauvre région boobu. Nga xam ne jegewul géej. Kon je crois que projet bii nga xam.
Projet bu ni mel itam daanu ko yóbbu fële ci commune bu Palmarin nekkee ci département bu Fatick. Loolu nag mi ngi aju ci projet de gestion des ressources naturelles.
Yarum jën, président Macky Sall daf ko def ci priorité wu plan Sénégal émergent. Ba tax na ñun mu sant ñu ñu développé yarum jën ci biir Sénégal. Ministère de la Pêche et de l'Économie maritime am banque partenaire boo xam ne mooy Banque mondiale, mu finance ci benn programme bu mag boo xam ne moom ak ministre de l'Environnement ñoo ko bokk. Ci composante boobu mu am aquaculture, yarum jën.
Agence nationale d'aquaculture nag ñoom fi mu ne dañu tàmbalee ay ateliers yoo xam ne dañ ko fas yéene def ci yeneen juróom-ñaari région yu nekkee ci Sénégal, ndaxte projet de gestion des ressources naturelles nag nee ñu ci xayma ci juróom-ñetti région yu nekkee ci Sénégal lay intervenir.
Am na tax ñu àddu ci leneen mu ñeel wàllu tàggat yaram. Mbokk yi, xam ngeen ne Ligue des champions dina dellu si waat 19 jàpp 20 fan ci weeru septembre yi nga xam ne itam moom la ñu dëkkmal. Lu soxal itam tirage wi amal nañu ko, daanaka yombul woon dara bu ñu sukkandikoo ci 32 ci ay club yoo xamante ni itam daal nañ koy amal ay pàcc pàcc ba mu toll ci juróom ñett. Ñu teewlu tënk li nga xam ne itam Ibrahima Kane amal na ko, ñu sitaan.
Paris Saint-Germain ak ay joueuram yu bees faaw nag ñu wone xarañteef dëgg bu fekkee ne bëgg nañ jàll ci premier tour bi. Guneek Luis Enrique yi ñoom ñu nga tàbbi ci groupe F bi, ñu jàpp sax ne mooy groupe de la mort, ñu bokk ko ak Borussia Dortmund, AC Milan ak Newcastle. Lens nga xam ne 21 at ngi nii ñëwul ci Ligue des champions, muy dellusiwaat nekkoon ci chapeau 4 bi, wante tirage au sort bi mel ne xaw na baax ci moom. Ñoom nordiste yi ñu ngi ci groupe B bi, foofee nag ñu nar a laale ak FC Séville, Arsenal ak PSV Eindhoven. Ci yeneen groupe yi, tenant du titre bi di Manchester City moom it tirage bu yemamaay la am, ndax Citizen yi ñu nga ca groupe G bi war a laale ak Leipzig, Étoile Rouge de Belgrade wala sax Young Boys de Berne. Ñuy fàttali ne Real Madrid ak Barcelone ñoom ñu ngi ci groupe C ak groupe H. Merengue yi war a laale ak Naples, Braga ak Union Berlin. Blaugrana yi ci li leen soxal ñoom Porto lañu nar a jonganteel, Shakhtar Donetsk ak itam Royal Antwerp. Ci groupe A bi, Harry Kane ak clubam bu bees bi di Bayern de Munich dinañu ko xaarandi bu baax a baax ci delluseem ci Angleterre, war a laale ak Manchester United ca Old Trafford. Groupe boobee sax Copenhague ak Galatasaray ñoom ñoo koy complété. Inter de Milan nekk vice-champion d'Europe, moom mu nga ca groupe D bi, bokk ko ak Benfica, Salzbourg ak Real Sociedad. Ñeenteeli club espagnol bi di Atlético Madrid moom tàbbi ci groupe E bi, foofee mu fekk fa Feyenoord, Lazio de Rome ak Celtic de Glasgow. Première journée Ligue des champions édition 2023 2024 ñu war koo amal kon 19 jàpp 20 fan ci weeru septumbar.
Jaajëf Ibrahim, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yéen itam naka noonu fi la ñuy jaar daal di yëkkati jotaay wi, di dajeeg rédaction bu Télévision Futurs Médias. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah ci leen jotaay xibaar ci TFM. Des leen di wéy ak suñu ay programme yi ñu yóbbu ca diwaan bu Touba. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.